Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana alxikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoog siyaara waa daaray Xikmatul Yawmi numéro 1 ak 2 ak 3. Fas yéene di ko yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul, mu jógee ci njàngale mu am solo moom mi nga xam ne nii daana ko njàngale ngir yéene jullit ñëpp muccuk àdduna ak àllaaxira ak njariñul àdduna ak àllaaxira, te ku ne xam ne moom loolu moo doon ab taxawaayam. Sëriñ Tuuba yërmande sun borom la, waaye xéewaluk sun borom la gukk. Ay principe am ak hëdëfam, objectif am lépp mooy mbindeef yi am texe ak àdduna ak àllaaxira. Ba tax na mës sa dañ ci di dénkaane yoon wi nga xam ne nii mooy yoon wa ñuy jaar ba mën a mucc àdduna ak àllaaxira, waaye jariñu tamit àdduna ak àllaaxira. Tey ñu am ay bayit yi ñuy barkeeloo ci téeram ba ñuy wax Maxaalixu Niiraan, nga xam ne ñu ngi ko bind ci wàllu tasawuf, di ci soññee ci wàllu xam-xam, te ku nga xam ne moom nitu xam-xam la woon. Sëriñ bi ko fonkoon xam-xam la, joxoon ko ahamiya, ba tax na daawul neenal dundu kenn ci lu dul mu teg ko ci yoon wu muy xamloo. Bu ñu seetee sax ni muy waxee, nga xam ne day soññ mboolem jullit ñi, rawatina taalibe yi, ñu gaaw buur jëm ci sàkku xam-xam. Ci ni muy waxee rek, na ngeen gaaw jëm ci xam-xam yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn, te ngeen jëm ci ngir jëm Yàlla rek, maanaam bu leen ci am benn jubluwaay burut ngir Yàlla. Fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi sil jalaali qasidina. Waaye nag gannaaw bu ci soññee ñëpp it, da cee gën a soññete nag ñi nga xam ne ni ñoom dañoo jiitee mbooloo, maanaam ñi ñuy wooye ay sëriñ, nga xam ne ni ay nit dañ leen di topp ci yoonu Yàlla. Ndax ñëpp ay sàmm lañ, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an rahiyati. Kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la, te bu ëllëgee suñu borom dana ko laaj ak caawam gam daan sàmm. Waaye nag mas'uli yi tolloowuñu, maanaam responsabilité yi. Am na koo xam ne ni moom mbooloo mu baree baree bare la jiite, am na koo xam ne ni mbooloo mu yam la jiite, am na koo xam ne ni sax waa këram rek lay sàmm, muy ak njabootam. Nga ne ma ki nga xam ne ni kon amut waa kër, amut mbooloo, amut taalibe, amut dara, ma ne la kooku day juróom-ñaari cëram lay sàmm, ñooñu lañ koy sàmmloo. Kon ku dul ab sàmm amut. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa daal ne rikk waay yéen ñi nga xam ne da ngeen di jiite mbooloo, bala ngeen a jiite kenn wala ngeen di wéet ci seen bopp wala am mbooloo di leen topp, na ngeen xamlu bu baax a baax. Xabla tasadduri wal infiraadi bi nafsi wal atbaai fi tamaadi. Ndax nee na kat lëndëm lëndëmi bi daay pas-pas day fekk leeri topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam nit ki bu sàgganee ba pas-pasam lëndëm, nga xam ne lëndëm na ngir topp bidaa, dañ koy xañ leeruk topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne is zulumaati bidaati ixtiqaadi takuffu anwaar tibaa'il haadi. Daal na nag képp koo xam ne daf leen a tere ngeen di xamlu, na ngeen xam ne tereem googee mi ngi askanoo jëm ci ak réer, day réerale. Kon nag sëriñ bi moom libéré na ñëpp ci ñu jéem a xam. Lu tax nag nit ñi taxaw temm ci xam-xam ak diine ñu féetale ko aw nit, daal na ñoom ñoo war a xam lu ñu ci des, lu ñu xam ci seen diine mu doy. Ñenn ñi sax duñ ko jéem.
Dañ naan ab sëriñ wala doomi soxna daa war a xam lu déedéet, te loolu pexe seytaane la. Xam lu ñépp ko war a def. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne: wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Mu ne ngir képp ku leen tere ci jamono ji xamlu, na ngeen xam ne woote na jëme ci biddaa bu ñaaw, ndax jëf lu mu rëy rëy bu tegewut ci xam-xam dafay yàqu. Is kullu man fi sa zamani manaa min at-taallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin isil amal in lam yakun bil hilmi shaabahu xalal. Te sàkku xam-xam day farata ci ab jullit. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Kon nañ góorgóorlu sàkku xam-xam, ndax ñu xam fu ñuy teg suñu tànk ak fa ñu Sëriñ Tuubaa jaarloo, ndax loola moo ñuy may tex ak àdduna ak àllaaxira. Bu subaa ñu wéyal ci bayit yooyu, ndax des na. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañu kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.